Leen sant baax, di ñaan suñu Borom fekkee lañu ko déwén. Jataay bi ñu teew, suñu Borom def ko muy jataay bu nuy seede yowmal xiyaam ci dajeb ngërëmam. Suñu Borom defal na ko muy jataay jiggal képp ku fi teew, jataay bu wéral képp ku wéradi ak jàngoro ju mën a doon, yal na ko suñu Borom saafara. Kàddu gi mënoon naa doon génn rek, suñu Xaadim mënoon na koo jël, ndax waxtu wi daa mel ni xaw na cate. 4 waxtu mi ngi yëglu, yaakaar naa dugg si na. Kàddu sëriñ bi yëpp moo dana ko leeral incha Allah. Waaye di ñaan rek suñu Borom daje yi fii daje ñu ginnaaw bu nuyoo imaam dëkk bi, ñu koy nuyu di ko jox wàccuwaay bu baax a baax, ak ki nga xam ne mooy jiite dëkk bi, mooy chef de village bi, di leen nuyoo, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla yàggal leen ci seen toogaay yi, suñu Borom dëgëral leen ko te téye leen ko bu baax a baax. Bis dafay am njariñ, lu ko may njariñ mooy la mu tombeel. Ñu ngi ci atum jullit 1444. Tey jii suba la benn fan ci at mi, ndax Muharram ci lañu toll. Tey ci bëccëg bii ñu weesu mooy juróom-ñeenteelu fan bi, waaye guddi gi mooy fukkeelu guddi gi. Kon suba la fukkeelu fan, moo tax ñu tudd ko Ashura, mooy fukkeel. Baatu xasra li jël jam rek muy Ashura. Waaye wàññi bi ci at yi suba lay tàmbali wala guddi tey ci la atum jullit di tàmbalee. Mi ngi mel ni 31 décembre ci guddi ñu ni suba la 1er janvier. Loolu lu ab jullit war di xam la, ndax dañoo topp weeri nasaraan yi, xam ko bu baax a baax, di xam seeni lim ak seeni waxtu, di ci date suñuy jamono. Waaye ñun ci suñu bopp date ko ci weer wi nga xam ne mooy weeru lislaam, muy Muharram. Muharram mooy firi lu weer wu ñu ormal. Muharram nag safar moo ciy topp. Fii ñuy toll guddi gi ak suñu diggante guddi gi màggal 38 jours rek moo ciy dox. Kon yal na ko Yàlla fekkeloo ak jàmm. Guddi kon dana mat, dana am solo, te la ko amal solo mooy la mu tombee ni ma ko waxee léegi. Mbir yu bare bari Sëriñ Tuubaa jàngale na ko ci ak yi ci xew, xewe ci anbiya yi, waaye xewe ci siti yonente yi alayhi salaatu wasalaam, xewe ci yu bare bari ci taarixu àdduna. Boo ko doon waxtaane, xëy na Sëriñ Xaadim dana ci dugg. Kon rëyaayu bis bi ak foraayu bis bi moo tax mu bari njëriñ lool. Bis dana layoo ak borom. Suñu Musaa Ka day woy naa ngir waaju mooy Yàlla ci bis bu màgg mbaa weeru ko say cër danañ ko làggal. Kon bokk ci guddi yi nga xam ni wóoru la, ndax déwén danga ko fekkee ndéet nga war koo dundal. Dundal guddi nag, ni ko Sëriñ Tuubaa waxe: in tuxi laylatan bi shikri rabbika tusbix ka yawmin waladat ko ummuka. Ku dundale guddi te dundale ko ci tudd sa borom, da nga xëy set wicc ci bàkkaar, mel ni bis bi nga xam ne sa waajur ci la la jure. Loolu suñu Borom dana ko defal ab jaam. Dundal guddi ga nag doo jaabi nekk 7 heures de matin ba 7 heures de ci suba nga fanaane ko naafila wala sa fanaane ko wir. Ñaar rakk yi ci julli rek te dëggu ca, wala tudd Yàlla benn yoon donte dëgg la ci yow sax, mel nga ni dundal nga guddi googu. Kon dundal guddi Ashura ak li ci borom xam-xam yi liggéey yépp umpul kenn. Kon ñu góorgóorlu ci farlu bu baax. Li sëñ Bàcc wax léegi ci yokkute ci wàllu ruux, yokkute ci wàllu ngëm-ngëm mooy li am solo. Ni ki dana la ëppale dara ci àdduna, ëppale la lu bare ba nga di ko ñee te fekk yaa ko gën ci Yàlla. Nit ki ruux yi, al arwaaxu junudun mujannada.
Fa ma taarafa minha tanaakarat. Kon ruu yi ca aalamul arwaax ca la leen suñu Borom sàkkal xont bi nga xam ni ca lañu dunde ci àdduna. Ruu li koy dundal mooy yëg borom bi. Mi ngi mel ni làmp yi di tàkk, yëg courant bi moo ko tax di tàkk. Yëg li koy def ci nit mooy bari tudd Yàlla lu bari, di bari di xalaat tëraayu bàmmeel. Li nga xam ñoom lañ doon ñaanal léegi te ñu nekk ca dëkk boobee, muy bërëb bu mat a bàyyi xel. Sëñ Tuubaa wax na ca ni dara mënu faa jëriñ jëmm lu dul ak njub. Tallaahi laysa yanfa'u shaxsu xadaa inda uduri ramshi xayral uda. Dafa mel ni ku yëkkati loxoom daal di giñ ci Yàlla ni, daal di waat naa ci Yàlla ni jëmm ji tëral ci kuusu bàmmeel dara mënu ko faa jëriñ lu dul ak njub. Njub nag, Sëñ Tuubaa bi muy taarif tasawuri sixaar di sóorale ndaw ñi, te yaakaar ne tànt bi ndaw ñi ci ëpp. Ndaw ñi tax sëñ bi jël xalimaam tàmbalee ci yaa ayyuha shibyaanu laa tastaxilu anil huda, yéen ndaw ñi rek bu leen soxla lu dul ak jub. Door saa teg xam-xam, wa bil ulumi istaxilu. Xam na ni njub moo mën a protéger jëmm ba du jëm ci ab safaan. Ndax nit ki bis bi mu juddoo wala bi mu juddoogul sax, wala ngeen baal ma, bi góor di jóg di bëgg jigéen, bëgg ko soxna ngir bëgg seen diggante dagan, seytaane bis boobu la jóg wala lu ko jiitu, ngir bëgg ni sëy bii bu amee doom yi ci am bu nu baax mukk. Nga denc ko soxna, seen ñaari xol dëppoo, ngeen bëggante, ngeen di ànd ak mu xañ leen tur Yàlla, xañ leen yëg ci Yàlla. Rapport bu ngeen am, seytaane moo ko bokk yéen. Moom la Alxuraan di jiñu: wastafsis man istata'ta minhum bi sawtika wajlib alayhim bi xaylika wa rijlika wa sharikhum fil amwali wal awlaadi wa a'iduhum ila axiril ayat. Waxtu wu nit ki tibb aw ñam di lekk te tuddul Yàlla, seytaane day dugal loxoom ci ndab li, wey yi di génne ab liquide di ko def ci biir. Bu ko defee nit ki di lekkaale liquide biy jóge ci baaraami seytaane yi. Loola mooy muur xol ba, ba bu doon tudd Yàlla ay junni junni yoon du ko mën a yëg. Moo tax xol yi léegi soxar bari ci, xol yi léegi bëgg àdduna bari ci, làmmiñ yi saaga ak jëw ak yàqante bari ci, cër yi mooy Yàlla di ci bari. Ñàkk tudd gi ñu ñàkk tudd Yàlla te di ko teewlu mooy indi sobe soosu. Njub googu nag, su la Yàlla dimbale ay wayjur yu mat yu xam yoon wa, dimbale la seyxu murabbi yi, mooy ku mën a yar te yare, ndax sëriñ lu am solo la. Suñu saaka ci ay woyam dafa ni: wa man lam yanal seyxan fa iblisu seyxuhu. Ku amul sëriñ bu ko giddi jëme ko ci Yàlla di ko yar, na ko wóor ni Iblis mooy sëriñam. Teg ca ni ku seytaane yor say mbir te tuuboo fa yandamu. Ulamaa yi mu xaqiqoona yi dañuy wax ni nit ki waxtu wu juddee ni put nekk ab liir, am na ñu koy firee leer. Xol bi ko Yàlla jox fekk na amagul benn taas bu ci nekk, waaye xol bi day def tupp tupp yu ñuul ak tupp tupp yu weex. Su fekkee ne ay waajuram am nañu ak dogu, xam ni kat seen doom ji danañ lay ak moom ëllëg yawmal xiyaam, ndax Alxuraan moo ñu ko wax: doom di nga ko bëgg ci àdduna ba doo bëgg dara laal ko, waaye yawmal xiyaam dana ne tëll nga fëx daw. Yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa banihi. Fii rek ci àdduna lan toogandoo nii de, waaye yawmal xiyaam ku gis sa xarit daw, ku gis sa doom daw, ku gis sa mbokk daw, ku gis sa jëkkër daw, ku gis sa jabar daw, ndax ragal ne amee naa ko àq joo xam ne fii dana ma ko fay ko te amulu ma ko fayee. Kon nag loolu bis la yu mat a waajal. Ku koy waajal nag ci sag wér, di ko waajal ci sag jot, di ko waajal ci jamono bi nga amee, te bañ a xaar bay wéral di mbaa ngay ñàkk jot di door a fàttaliku Yàlla. Suñ Borom danga koy fàttaliku ci jamono ba ngay man, mu di la fàttaliku, moom du fàtte sax ci jamono ba nga xam ne yaa ngi ci xat-xat.
Kon njub googu ñu wax léegi di ko yokk jamono bu ne, te dara mënu ko yokk lu may ngëm. Ngëm dara mënu ko yokk moom it lu may ixlaas, mooy sellal. Laaj nañ ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wala sallallahu alayhi wa sallam laaj na ko Seydina Jibril lan mooy ixlaas, mun ko sirru la bi suñ borom def ci xolub jaam. Jaam bu ko Yàlla defar rek war ngaa sant. Àdduna yomb na misaal lool ci fànn yooyu, ndax jamono dafa naqaree waxe ci fu mu toll, ndax dafa mel ni la suñ borom duñ junj ci Alxuraan, xatamallahu ala qulubihim, Yàlla dafa kaske xol yi mel ni ngëm nekkatu ci. Loolu dafa mel ni jàngoro jooju daf ñoo wàll ñun jullit yi. Bëgg àdduna lool ba di ko yëg ba doo boo ko làmbee daj mu jaral lépp, jaral la yitte, jaral la yëngu, waaye suñ borom du la jaral sax dagg say nelaw julli ñaar rek. Kon yokkuteg ruux, ndax ruu yi bu fekkoon lu ñu mën a peese ci bastul la, poids yi dañuy wuute lool. Ruu bu fekkee dafa fipp, ni ko maa ko waxee, tomb bi nga xam ne tupp tupp yu ñuul yi nga xam nekk na ci liir bi door a judd, ñu noddu liqaam tifli ci nopp ba, leer ga day sar dugg ci moom. Ay waajuram di dundalu lew, alal ju lew jooja day dugg ci yaram. Bu màggee ñu jàngal ko Alxuraan, tuddloo ko Yàlla, tupp tupp yu weex yi dañuy gën a renforcer wu, di gën a dëgër, di gën a fees. Tupp tupp yu ñuul yi di gën a effacé wu. Tupp tupp yu ñuul yi mooy cërub seytaane ci nit. Day mujj nga ni diw de nit Yàlla la, diw de ku baax la. Diw moom day mujj am yëg-yëg, ngëmam di yokk, pas-pasam ci Yàlla di yokk, bëggam ci Yàlla di yokk, ba yéem yeneen nit ñi. Te moo ne kenn ki rek la. Kenn ki nga xam ne moom tuddaluñ ko Yàlla wala jàngaluñ ko Alxuraan, tupp tupp yu ñuul yi ci xol bi di gën a renforcer wu. Fàtte gi mu fàtte Yàlla, di dunde àdduna rek, télé yi ak écran yi yu bari ak jataay yu bari di gën a bànneexal xolam, muy gën a fàtte Yàlla, tupp tupp yu ñuul yi di gën a fees xol ba. Day mujj tupp tupp yu ñuul yu weex yi day effacé wu, tupp tupp yu ñuul yi mooy wàllu seytaane. Ku mel noonu loo ko wax lu dul saaga ak jëw du ko neex, loo ko wax lu dul bëgg àdduna ak njariñam du ko neex, loo ko def loo lu dul bànneexu àdduna du ko neex. Waaye bu dee ci Yàlla da cay tàyyal lool. Ki nga xam ne xol bi daa fees dell ak leer mooy ki saxo tudd Yàlla ba agsi ci magam, ak ki nga xam ne xol bi daa lëndëm këriis, ñoom ñaar ñu daje, ñaari nit dong leen. Alxuraan foofu lay attee, siimaahum fi wujuuhihim min asari sujud. Seen màndarga kenn ku nekk day nekk seen xarkanam yi. Loolu réalité bi digg digg yawmal xiyaam lay feeñ, yawma tabyaddu wujuhun wa taswadu wujuhun. Bis penc nit dana ni tëll, ndax waxtu wi la ñuy jéggi siraat ci guddi gi weesu. Siraat day lëndëm lëndëm goo xam ne boo ko làmbee daj ko, te ñun ñëpp, amul sëriñ amul taalibe, ñëpp koy daje di fa jéggi. Lenn dong nga fay mën a musal nit mooy xol bu leer. Xol bi day leer ba jëbi day mel ni lampe projecteur. Man saa yu ma gisee saxaar buy daw guddi, tere bi ni lampe bi nekk ci kaw, sama xel day dem ci jéggi siraat ëllëg. Ñii bari gu bari woon tudd Yàlla ci àdduna, njub gu nekke woon, baax gu nekk woon, tudd Yàlla gu bari gu nekke woon, jàng Alxuraan ju bari, fonkoon turu Yàlla wu nekke woon, loolu day nekk leer bu ne tëll ci seen bàmmeel, day leer ba gën a leer jant bi ñu tiim. Ndax jant bi ci àdduna nii la benn, waaye bu ëllëgee leer gi nekk leeru ngëm gi mooy gën a leer jant bi bu ëllëgee. Su keroogee booy jéggi siraat, li la wër lépp day leer naññ. Ñi Yàlla nar a yërëm te ñu ànd ak yow ci dëgg, sa leer googu ca la ñuy leerlu. Kon leer mat naa fàggu lool. Kenn ku ne war na góorgóorlu ci tudd Yàlla. Am ci ñoo xam ni seen leer day faible ba nga xam ni daanaka bu ne xay ay comme ay melxati rek, bu ne mel xet ñun ni tuut daal dox tuuti mu fayaat. Am ñoo xam ne amul dara ci ak leer te ay nit dong lañu. Ñii ba dañuy teg seen benn tànk ci safara, ci siraat, daal di daanu ci safara, ñu ajaat leen ci kaw. 3000 at lañ koy jéggi ëllëg. Yéeg bi 1000 at la, amul góor, amul jigéen, amul ndaw ak mag, ñëpp ko ñëpp bis boobu mi ngi ñuy xaar.
Dox bi ci kaw 1000 at la, wàcc bi 1000 at. Waaye ñii seen leeru ngëm dolli ko ngëm gi Masamba wax léegi, dolli ko ngëm, dolli ko ruugu, ruugu fees dell dell dell. Am ñoo xam ne kal barqil xaatif, bu ñu jéggi siraat dañuy mel ni melax fiw rek jàll. Ana diw, ñu ne ah diw de àgg na àjjana bu yàgg. Nañ ci Yàlla boole. Am ñoo xam ne 3000 at danañ ko def di yéeg di daanu, daanaka safara duñ ko àggale ndax lakk gu leen safara di lakk. Am ñoo xam ne dañuy mujj sonn, safara mooy seen dëkk waaye ëllëg. Laaj nañu Shafii ndax ab jullit dana dem safara, mu ne ah waaw. Ndax ab yéefar dana dem àjjana, mu ne ah wóoruma day ab yéefar dana dem àjjana déet, waaye ab jullit dana dem safara. Kon du caagi nag jullit yu daje kenn dafa dem safara, du noonu de. Rubbama yawaddu lasina kafaru law kaanu muslimina, aaya boobu moo ñu xamal ni ëllëg am na jullit yu dem safara. La leen ko yóbbe mooy fa waylun lil musallina allasina an salatihim xaashi'una. Bariwaana imam bu jiite ca jàkka ja te xol ba nekkul ci biir julli ga, kooku bu ëllëgee ku ko xaar bu safara na ko fa fekk. Bari na koo xam ni foo ko fekk xol baa ngay tudd Yàlla. Wa yaksuru shikru bi lisaani wa qalbuhu adnasu min kulli janaan. Foo ko fekk ma nga yor kurus gu bari na di tudd Yàlla ci aw làmmiñam, waaye xol ba tuddul Yàlla. Xol mooy liggéey bi. Kon yéen soppe yi Sëriñ Asan yi ak yéen jullit yépp, ñu góorgóorlu ci xol yi. Wii de ndox mu ñuul mu bon mu salte mi nekk ci xol yi, te mooy jëw yi ak xastaate yi ak bëgg àdduna yi, génne ko ba mu set, nettoyé ko ak sarbet pas-pas ak dogu ak jëm ci Yàlla. Yàlla jaral na lu ne, ndax ku bëggul Yàlla mën a bëgg Sëñ Tuubaa, mën a bëgg Rasulullah, mën a bëgg gaa yu baax yi, mën a si bëgg kenn. Bëgg naa sëñ bi, gëm naa sëñ bi, te fekk yow Yàlla jaral la dara, bëgg ga du dëgg ci yow. Kon ginnaaw bis boobu moo ñuy xaar, te boo demee ci ginnaaw dëkk bi am na dëkk bu fa ne te ña fay tëdd ña nga mel ni kuy nelaw, nelawun de, te ñu ñëpp fay dem. Xam nga ne ki nga wax léegi wax ak moom audio nga waar ko ñun la faatu na, dara gënu ko doon kimtaan. Kon loolu ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon dolli ko ruux, ruux day mbir mu kiimaane moo xam ni ustaas yi boo leen koy laaj xamuñ te dara, boo koy wax sax dañ lay critiquer, waaye dafa am siro la bu seen borom def ci jëmm. Ruu yi da nga gis jëmm joo xam ne mi ngi mel ni si Abdou Khadir Jeylaani radiyallahu anhu, àggoon na ci dund ruu xam xol bi, ruu gi dund dund ba nga xam ne buy dox du càgg ne tànk yi mooy jóg di jóg, tànk yi comme ni nit ñuy doxe, déedéet, day taxaw benn place rek di dem. Ruuga mu ëpp doole yaram wa, ruugaay dem. Cheikh Ahmadou Bamba bi muy demee ci géej gi, julli googu ngay dégg ci mu julli ci géej gi, bu doon nitu kese kuy lekk ba suur di naan ba màndi di nelaw, bu doon moom dong la, bu dugg ci géej gi day faatu. Waaye ruuga keroog ruugam àndal moo ëpp doole géej gi. Ruu gi bi mu dëgmalee géej gi, géej gi dafa mel ni luy way kat tëgg lay def, ndax xas mu dogu yaqin, ndax xam-xam ngëm dafa am ay maratib yu kawe. Ki àgg ci ngëm gu tuuti bu fertan fépp sara, am na koo xam ne ngëmam àgg na ci moom foo xam ni benn fepp karaw ci ay xefam boo ko jëleen teg ko ci kaw suuf, suuf attanu ko, asamaan attanu ko, te day dox ci kaw suuf si, suuf si du ko attan, waaye yërmande suñu borom moo koy téye. Nit dana àgg foofu ci ngëm, waaye nit àgg ci mbon ba jéego bu mu jéego suuf si ni wuy, ndax ak mbonam ak bakkaar yu bari. Nañ ci Yàlla musal, te moo ne ay nit dong lañu. Kon nit ñi ñëpp a yem? Déedéet, bokkuñu yem. Bu dee jigéen ñi, ñu góorgóorlu ñoom it. Col gi bon bari na, dënd yi ni feeñal ci biti di ko tudd ay xeeti paccal ak yu ne demee. Bu leen reetaan, dañuy wax ne lépp lu wóor te feeñ ci moom, muy dëndam ba wala ay poojam wala ab jumbaxam, bët bu ca tegu te waru caa tegu, li mu bët yooyu ba ëllëg yow ma xiyaam suñu borom dana ko soppi ay ràbb, tàngal ko ba mu tàng di ko ko ñaas ca safara. Loolu ku la koy wax ngay ree, xamoo li ngay def. Te yaram yi ñuy diw di ko fonk di ko funkil, ñetti 12 heures de temps boo ko amee ci bàmmeel day tàng jër, daal di funki, daal di neewi, 24 heures mu daal di toj. Bët yi nga doon yokk ay xef ak yu ni demee sax dana fa jaar bët ci aw génn ci ay bakkanam, Génn ci la nga gënoon a fonk di ko jaay sax di ko lekk ba mu jeex te doo ca mën dara. Waaye am na lu ko mën a sécuriser ba sax du ko lekk, mooy ngëm ba tey. Kon ruu googu ca la jaam ñi rawante. Ruu li muy dunde tudd Yàlla gu bari ak di ko xalaat, fikru sikru dafa am, mooy di tudd Yàlla ci saw làmmiñ, laa ilaha illallah. Malaayka yi seen kàttan rëy na lool. Am na malaayka yoo xam suñu Boroom sàkk na leen. Bu doon Laylatul qadri da ngay wax ni bu doon ruux, tanazzalul malaa'ikatu ruux, ruux moomu bu ko suñu Borom digaloon ni ko jëlal asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar, la ja'alahu luqmatan waahidatan, mën na ko ni cofet daal koy lump lok ko te du ko tee wax ay soxlam. Àdduna ak àllaxira mën na ko lump te du ko wàññi dara. Suñu Borom sàkk na malaayka yoo xam ni àdduna sépp mën nañ ko jaarale ci xarante baaraamam te du ko yëngal sax moom. Te moo ni laa ilaha illallah ju mat mënuñu ko wax ndax fooraayu baat bi buñ ko waxee dañuy daal di xam. Kon malaayka yi ku ragal Yàlla la. Malaayka yi yenu ars juróom-ñett lañu. Wa yaxmilu ars rabbika fawqahum yawma izin samaaniyatun. Ñooñu malaayka yi nga xam ne ñooy alkurubiyuuna yawmal xiyaam jin wax léegi. Wa jaa rabbuka wal malaku saffan, mooy bis penc nga xam ne bu nit ñi teewee 20 100 sàppi ak 20 lay nekk. Keroog yonente yi dañuy tiit, wala yi dañuy tiit, sëriñ si dañuy tiit, taalibe yi dañuy tiit, ñëpp ay tiit ëllëg. Amul kenn koo xam ni dana la tane ca bis boobu lu may xam fan la mbiram di mujj ëllëg. Moo tax seet ñi ngay àddal, seet ñi ngay jëflanteel, seet ki ngay yaakaar, seet fi ngay jëf sa jëf am solo. Kenn ku ne di namm pas-pasam jamono bu ne ngir waajal bis boobu, naka góor Yàlla ga waxee woon, ndax yaa ngi waajal bis sànga mun déet, yow ma xiyaam lay waajal. Almaaruful kurqi yi maa ngi guddal si xaarim daa war a jël kàddu bi te dama ànd ak noddukat bi te daa war a dafa fekk ni jullit yi fu nu daje dolli konte, ndax yaqiin xam-xam la buy waaj a réer jamono bi ñu toll, xamuñu ko sax daanaka. Ngëm dafa war di renforcer wu ci jamono bu nekk. Jigéen ñi am nañu royuwaay bu baax, Rabiatul Adawi yi. Amoon na sëriñ boo xam ne moom la ñuy wax al Sufyaanu Sawri, as Sufyaanu Sawri, nga xam ne ci ndawam na ma baal bi muy xamee xawoon naa tupp ak ndawam, Sufyaanu Sawri moo ko doon waar ci àdduna ba mu dellu si waat ci yoonu Yàlla. Waaye dund na ci Yàlla moom te en tant que jigéen, dund ci Yàlla, dund ci Yàlla ba ruuxam di dund, ni ma ko waxee léegi ci ruux. Mos nañ ci def benn waxtaan, benn ustaas ne ma yow yéen xanaa yéen da ngeen yaakaar ni yéen yow Yàlla ne yasalunaka ani ruuhi qul ruuhu min amri rabbi wa maa utiitum minal ilmi illaa qaliilan. Xam-xam boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamu ko man ko ah kay sallallahu alayhi wasallam xam na lu ëpp ruux, xam na lu raw loolu. Dafa fekk ne xam-xam yu bari di su ko feeñal te ña ko sañ a wax duñ ko sañ a wax, du tuuti lañ say junj. La ca mën a yëgg nit mooy fahmu, mooy mafhum, mooy ak digg bu sar. Nit mën nañoo jàngandoo benn fatiha, nit Seydina Ali wax na ko sax, fatihatul kitab suñ boroom xamal na ma ci loo xam ne bu ma ci joxoon ndigal danaa sara fatiha, te fatiha juróom-ñaari aaya dong la ci ngirum imam Malik, fatiha juróom-ñetti aaya la ci ngirum Shafii. Loolu ñu dugg ci tuuti ci sariya. Bu doon ci wàllu julli nga gis tijaani di ubbi ko bismillahi rahmaani rahim, murid di ubbi ko alhamdulillah. Loolu du affaire tarixa de. Da nga gis ko na ah kuy ubbi ko bismillahi rahmaani rahim nangam, déedéet. Imam Malik dani kuy ubbi ko julli na ngay ubbi ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Sib nañu képp kuy julli farata di ubbi ko bismillahi rahmaani rahim, ndax fatiha juróom-ñaari aaya la te bismillahi rahmaani rahim bokkul ci fatiha. Saafi ani daani déedéet, fatiha juróom-ñetti aaya la ndax bismillahi rahmaani rahim lay bokk ci fatiha. Kon kuy julli te ubbi ko bismillahi rahmaani rahim sa julli dañ koy sib. Maalik ni sib nañu ko ubbi ko bismillah, Saafi ni sib nañu ko ubbi ko woon bismillah. Loolu foofu la mbiri tàmbali, waaye du affaire tarixa. Kon Cheikh Ahmad Tidiane gis si ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na li kulli imri'in zi baalin lam yabda bi bismillahi rahmaani rahim fa huwa aqta. Bépp mbir moo xam ni da nga koy tàmbalee, da nga koy def te tàmbalee woo ko bismillahi rahmaani rahim, mbir moomu day dog. Kullu imri'in zi baalin la sallallahu alayhi wasallam wax. Ahmad Tijaan daan ni kon mbir mi ëpp solo Nga xam ne moom la ñuy def mooy julli. Kon sama julli man daa koy tàmbale bismillahi rahmaani rahim. Foofu la sukkandiku. Ay taalibam roy ko ca, mu bàyyi leen ci. Waaye ngirum Malik Afrique gépp ay jamono ci la ulama yi, loolu bu ñu doon waxtaan ci sariya day nekk waxtaan woo xam ne day xóot, waaye taxu ñëwoon, waaye dañ ci leeral basmala boobu. Xamatuma sax fu mu jógee ba ñëw foofu. Kon yaqin ju Sufyaan Sawri moo doon waar Rabiatu Adawi ba mu del si wat, moo ne Rabia dem na ci dolliku ruux bi nga wax léegi ak dolliku ngëm. Xanaa du daa sut Sufyaan Sawri wala déet? Loolu ab laaj la, xaq moo xaq xew na laa koy laaj. Waaye dem na ba julli jot na, ñu nekk ci am ñax xaaxam. Rabia ne ko: "Ah Sufyaan, julli jot na de, nañ julli." Sufyaan moom na nga ma ngay buddi ñax ya di fàgg fàgg fu bale di àndale xaaxam bi. Rabia xam daa këf si yaada rek lal ko si jaww ji, daa taxaw ci kaw jaww ji, daa ne allahu akbar, daa di julli. Kee di ab sëriñam mënu ko. Mu gis nag ah julli ko yow sàggan nga di allahu akbar, te kooku jigéen rek la. Bu ndee ba jigéen toll ci suma radatnahu asfala saafiliina, balaa jàpp ne am na taar, ay weenam di génn ci biti, sol lu dang lu seere, fàtte boromam. Ah loolu ëpp naa def. War naa seetal seen bopp, war nañu seetaan ndax seen roy waay wële mat na lam doon wala doonu ko. Kon dañu yamale foofu. Bun si doon waxtaan dëgg-dëgg dañ ci xóot tuuti ci mbirum ruu gi ñu doon waxtaane léegi ak Cheikh Amadou Bamba ni mu jullee ci géej gi ak ni ruu gi demee woon. Waaye suñu xaalis dana leen ci dikkal léegi su tàmbalee rek. Damay ñaan dama indaale noonu ko de jumaa ji te bëggoon naa 4h30 ñu nodd fa, ndax wax dëgg Yàlla tëj jumaa ji moom di jullee fi fajar, xanaa du ñu seetaan ci loolu daal di rasi rasi ndànk. Kon suñu xaalis, yal na Yàlla ubbi sa làmmiñ, ubbi sa dënn. Rabbi israh li sadraka wa yassir amraka bi haqqi laa ilaaha illa Muhammadu Rasulullah. Salaam. Kon ñu góorgóorlu bu baax, ndax fii jamono toll ci ay lëndëm ak i xat-xat moo tax rek suñu xel dikki foofu ngir ñu daggewaat pas-pas yi. Kon ñu fexe ngëm yi yokk ak pas-pas yi ak bëgg gi Yàlla ak jublu gi gën a dolli ko baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Jërëjëf, macha Allah.